Bi suux gi amee nag, mbokk yi, xam ngeen ni askan wi ba ci sax Abdoulaye Wade nekkoon ni jamono yooyu président Sénégal génne woon na baat introspection, ñu xoolaat suñu bopp ci wàllu doxalin ngir moytu yenn ci doxalin. Waaye daa mel ni sénégalais yi ak parti da leen a dab. Tey la wàllu gën a ay ci doxalin yenn yi ci wàllu transport gi, ay woto yi def ba fees, ñàkkum karange ci chauffeur yi, ci client yi. Mu mel ni kon jot na nguur gi àddu ci laata muy wees. Ñu ànd ak Abdoul Khadre Mbacké Seck ak Ababacar Camara.
Surcharge bokk na ci li suuxal bateau Joola. Lu toll ci 2000 nit ñoo ci faatu. 10 at romb na, waaye surcharge ba léegi ñoo ngi koy nemmeeku ci dem ak dikk bi. Ci loolu, chauffeur yi ñoo ngi joxeñ baaraamu tuuma passager yi.
Oto feesee, yow da ngaa war a xam ne oto fees na, nga bañ a yéeg, parce que kenn du la forcer. Xam nga oto yi du woote ne damay dem bërëb sangam, day droite rek bind ab tableau, ku bëgg a dem dem. Te ñoom seen bopp, ñoom client ñooy buuxante dugg. Chauffeur du jàpp receveur, du wàcc gise bi ne client yéegal.
Passager yi di weddi lu ni mel, jàpp nañu ne chauffeur yi ñoo indi situation bi.
Chauffeur bi ak receveur bi ñoo war fexe ba loolu bañ am. Te dama ragal benn bés njaaxum am ci, parce que nit ñëpp dañuy lang, dañuy jékki-jékki benn bés oto bi daanu daanu, nit ñi ñu bare daañu gaañu.
Ngir moytandiku yeneen jéye ci wàllu dem ak dikk, am na ay digle yu ñu ci joxe.
Service d'ordre yi ñu tenir ci compte, waaw, ñuy contrôler oto yi quoi, tata yi en permanence, parce que ñu tout le temps ñu ngi ci voie.
Bu feesee rek, danoo war a xaar beneen ñëw ñu yéeg, mais ñoom dañ naan dañuy dem, dañuy dem, loolu rek la ñuy gis. Des fois sax si autoroute bi da ngay gis sax porte yi duñ tëju. Loolu yëpp xam nga rek si ñàkk xam yoon rek, droit, seen droit moom moo tax ñuy def loolu noonu.
10 at weesu na, mu mel ni ba léegi Sénégal jàngul dara ci jéyeg la Joola. Ci loolu nag, ñu ngi ñaax njiit yi ñu jël seeni matuwaay ba lu ni mel bañ a amaat.
Mu nekkoon, mbokk yi, pàcc bu yaatu ñu ubbi jagleel ko suxuk bateau le Joola. Incha Allah TFM dina wéy di ci ànd ak yéen 21h30 débat, ñu ci ànd ak Mamadou Ibra Kane ak i ganam ngir jàngat Joola bi 10 at ginnaaw seeg fi nu ci tollu Sénégal ci bépp.